Asalaamualeykum. Tey nag ñu ñëwaat bëgg def ak leeral ci li nga xam ne moom moo di faatuk Hassan Nasrallah. Hassan Nasrallah nag moom mooy njiital ki nga xam ne moom moo di Hizbullah, jiite bànqaas bi boobaak léegi 32 at yu tegal 7 weer yu tegal 11 fan, 32 ans 7 mois et 11 jours. Juddu 31 août 1960 foofu ca Liban. Tey bi mu faatu mi ngi amoon 64 ans foofu ca Liban, ca capital bala faatoo di Beyrouth. Ñu faat ko, ñu koy tuddee assassinat. Parti politique bi mu njëkk a bokk nag mooy mouvement Amal, 78 ba 82, 82 ba 2024 na mi faatoo, moo nekk ci Hizbullah. Hizbullah googu nag ñu ngi ko taxawal 1982, moom mu ñëw jiite ko 1992, kon 10 at rek la def ca groupe ba daal koy jiite. Mooy parti politique boo xam ne ni dafa yore ngànnaay. Boo demee ca seen chambre des représentants, am nañ fa ay député. Am na nag ay opération yoo xam ne daf koy amal moom Hizbullah wala kuréelu Hizbullah. Am na opération yoo xam ne nii daf koy amal. Boo xoolee opération yooyu nga xam ne mi ngi koy amal, la plupart ci Liban la koy amale, ca Israël, ca Syrie, Irak ak Yémen depuis 1982. Ñu jàpp ne réewum Iran moo nekk ci ginnaawam. Am na yeneen allié yoo xam ne ñoom la àndal. Am na Hezbollah bu Syrie, am na Hezbollah bu Irak. Moo tax Hezbollah bi ñu koy dàkkantele Hezbollah libanais, ndax dafa amaat yeneen Hezbollah. Am na gardien de la révolution, ñoom leen di jàppale mouvement Amal bi mu njëkkoon a bokk, brigade de base, gardien nationaliste arabe. Bëri na ay alliés yoo xam ne ni ñoom lay àndal ci opération yi nga xam ne moom lay am. Ba tax na tamit jàpp na ne Iran da koy dimbali, Syrie daf koy dimbali, donte day def opération ci Syrie. Ñoo jàpp ne Syrie da koy dimbali. Ci biir Liban dana jàpp ne tamit am na ñu ko fay dimbali. Jàpp na tamit Russie dana ko dimbali, waaye jamono ji mu koy dimbali mooy conflit bi am ca Syrie. Conflit bi am ca Syrie, ndax Syrie 2011 ba léegi dafa nekk ci fitna diggante ay manifestation yoo xam ne ñoo soppale ku nekk ay groupe d'armée, moom muy wàcc fa moom Hezbollah ngir jàppale Hassan, ngir jàppale Bachar al-Assad. Donc am na nag ay réew yoo xam ne dañoo jàpp ne Hezbollah groupe terroriste la, lu moo ne Israël, Canada, États-Unis, Union européenne, Royaume-Uni, Japon, Paraguay, Colombie, Argentine, Ligue arabe. Kon réew yi ñu de limal, gisoo ci Iran, gisoo ci Irak, gisoo ci Suisse, Russe, gisoo ci tamit benn réew africain, xanaa Ligue arabe ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ca bokk. Donc ñooñu mooy histoire Hezbollah, seeni yëngu-yëngu ak seeni jaar-jaar. Buñ xoolee ñi ci bokk, li ñu tuddee membre yi ci bokk, atum 2017 wala atum 2021 ñi ngi leen doon ràññeele wala ñi ngi leen compter ci 100 000 doomu aadama. 2011 ñu ngi woon ci 13 000 personnes. 2017 ñi ngi woon diggante 20 000 jàpp 25 000 personnes. 2021 ñi ngi ci 100 000 personnes. Donc loolu mooy Hezbollah, di groupe wala di parti politique boo xam ne nii dafa yore ngànnaay, yore armeem, yore branche am boo xam ne moo koy lijjanti. Boo demee ci chambre des députés, wax na ko, ci 128 députés, ñoom Hezbollah am nañ ci 13 députés, am na ci 13 députés. Am na li ñu tamit conseil central du jihad, mooy organisation bi nga xam ne moom moo nekk biir Hezbollah, di organiser xeex yi nga xam ne moom lay amal, di planifier guerre yi nga xam ne moom lay amal foofu ca Liban ak yeneen réew yi nga xam ni moom moo ko wër. Léegi bisub tey 28 septembre 2024, ci tey Réewum Israël moo wax ne faat na njiitul Hezbollah di Hassan Nasrallah. Jàpp ne faat gim ko faat dina tax àdduna bi nekk ci ak dal. Jàpp ne tamit du yem ci moom dong, waaye képp koo xam ne ni yaa ngi dal ci kaw Israël dinañ la faat. Bu yàggut lan faat numéro 1 bu Hamas, boobu jotanoo wut keneen ko rempli. Faat googu nag réaction yi tàmbali na, ndax France daal dinay dëggal faatu gi, même Hezbollah def na communiqué dëggal faatu gi, nga xam ne seen kilifa gi di Hassan Nasrallah daal dinay fekk ji gaa yi nga xam ne dañoo faatu ci yoon Yàlla, ginnaaw lu ëpp 30 ans bi mu jiitee kuréel gi. Ñoom kuréel gi nag nee na dañuy wëy ci xeex ak noon bi te moom moo di Israël. Guide suprême di Ayatollah Khomeini bu Iran yëkkati na ay kàddu léegi, daal di sàkku ci jullit ñi ñu nekk ci côté Liban, maanaam ñu jàppale Liban. Waa Hamas tamit di ñi nga xam ne ñoom la Israël njëkk a jàppanteel octobre ba léegi bëgg am at, ñoom tamit jàpp na ne Israël jëf ji mu jëf jëfi terroriste la. Donc yooyu ñooy première réaction yi nga xam ne gisagun nañ ko ci. Amaana yeneen yoo xam ne nii dana ñëw ca kanam. Faat gin ko faat nag ñoo ngi ko faate ca Beyrouth, ca capitalu Lubnaan, ñu koy tuddee Liban, ci frappe yoo xam ne ni Israël moo ko doon amal. Niki fan yi yëpp yéen a ngi gis frappe yi. Xeex boobu nag doxul ci diggante Israël ak Liban, waaye Israël ak Hezbollah la, te Hezbollah ci biir Liban la nekk. Comme ni nga xam ne Israël day xeex ak Hamas, te Hamas seenu siège wala seenu base ma nga nekk ca Gaza. Waaye du càgg ni Israël moom mooy xeex ak réewum Palestine wala Israël mooy xeex ak réewum Liban, waaye ay kuréel yu nekk ca Liban wala Palestine ñooñu lay xeexal. Xeex ba nag danañ ca laalaale ñoo xam ne ni seen yoon néew ca, seen yoon néew ca. Ca Liban fan yi rek lu matu ñaari ay bis ña ca faatu ci farab israélien yi ëpp na 600 doomu aadama, 600 doomu aadama. Donc faat gi ñu faat Hassan Nasrallah nag lan la mën a jur, maanaam yan conséquence lañ ci mën a natt, ñu mën ko cee tiire, mën ko cee xaar mu bañ a doon mbetteel. Moom moo jiite woon Hezbollah, kon faat gin ko faat dina am njeexintal bu baax a baax a baax. Faat gin ko faat dina def njeexintal bu baax a baax a baax a baax, ndax kuréel bi mu jiite di Hasan di Hezbollah nga xam ne ñeenti doomu aadama ñoom ñoo ko taxawaloon, di Abbas Musayi ak Mahmoud Hussein Fadlah ak Rakeb Harb ak Imad Mukiani. Ñeenti ñi ñoom ñoo taxawaloon Hezbollah 1982. Donc balance wala boog mouvement bu mel nii mu jiite ko ñu faat ko, donc conséquences yi mën na cee ñëw. Première bi rek mooy comme Hezbollah ni mu ko waxee, mu ne du tax mu bàyyi, dana continuer di wéyal attaque yi. Benn ñaareel te mooy réaction boo xam ne ni guide suprême bi def na ko, daal di jël position ci faral Hezbollah. Loolu nag du mbetteel, ndax Iran toujours ñu ngi koy tuumaal ne moom mooy financé Hezbollah. Waaye dina gën a yokk safara tamit, ndax boo xoolee Mahmoud Abbas di président autorité Palestine bi mu jëlee kàddu fan yi jàll ci assemblée générale bu ONU, dégg nga ko mu ne yoon wi nga xam ne Israël jël na ko, bu ko wàccuwut, waxuma la xeex ak benn réew, waaye soo moytu région bi yëpp dana ci laaraale. Région boobu nag dafa doon ñu ko tuddee Sarqul Awsat ci arab, mooy Moyen-Orient bi. Dafa doon région boo xam ne ni wala tund woo xam ne ni jàmm dafa gàddaayu bu yàgg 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 yàgg. Ma nga ne 1948 bi nga xamee ne Britannique génn na ci suuf soosu, suufu Palestine, Israël ñëw taxawal fa état hébreu ak résolution bi ñu defoon, xaaj suuf sa ñetti xaaj, jox li Israël, jox li Palestine. Lii ñu def ko taxta dawliya, moom la ñu tuddee sous international, ñëpp bokk ko. Depuis boobu ba léegi jàmm amut, ndax Israël day attaqué, day nangu suufu Palestine. Ba photo boobu ma la envoyé, gis nga ko, lu vert li Israël moo ko moom, lu weex li Palestine. Waaye gis nga nu jamono ji gën a dem rek, Israël di gën a bëri le vert bi, Weex bi di gën a wàññeeku ci suuf soo xam ne nii ñoom dañ faa ñëw dëkk fa. Donc loolu conséquence la ci wàllum suuf soo xam ne tamit dana ko xëccoo ci seen biir. Mën nañoo xaar yeneen réaction yoo xam ne dina bàyyi ko ci yeneen réew wala ci yeneen organisation, waaye lu ci mën di am daal moom mën nañoo xaar lu ne, mën nañoo xaar lépp tamit. Israël tamit moom mi ngi teg jeexal, maanaam mi ngi tijji ay front rek di teg. Mi ngi ci Hamas pareegun mu dem ca Hezbollah. Su paree ci Hezbollah mën naa laalaat beneen kuréel. Front yooyu muy tijji nag nekkul di gën ci moom, donte nag am na avantage ndax ci zone boobu mu nekk réew yu bari waroon na jàppale tey Palestine. Xam nga ne dañoo seetaan Palestine, lu moo ni Égypte. Égypte def na accord ak def na accord ak Israël. Lu moo ni Liban niki noonu, lu moo ni Algérie niki noonu, lu moo ni Syrie. Réew yu bari nga xam ne tey ñoo waroon a ba ci Arabie Saoudite, ba ci Qatar moo ci xaw a tane ak Turquie, waaye yaa ko wirul yooyu réew yi waroon a jàppale Palestine ñoom ñëpp daanaka signé nañ accord ak Israël, accord de défense, accord diplomatie, ci bañ a laalante ci wala bañ a jàppante. Boo xoolee assemblée générale bi ñoom ñaar ñëpp jël nañ kàddu, mooy Israël ak Palestine, waaye kenn ku ne da ngay xëcc taf ci sa wet. Ki war a mën a arbitrer nekk ci digg bi nag mooy organisation Nations Unies, def résolution, waaye comme ni ko sunu président bi waxee, résolution moom mooy décision ci ñoom. Yi ñu jëloon yëpp da ngay gis ne kenn du ko respecté. Kon donc àdduna baa ngi dem ci ay guerre, àdduna baa ngi dem ci ay caaxaan yoo xam ne nii doomu aadama yi dinañ gën a faatu, musiba yi dina gën a yaatu. Di ñaanal jullit yëpp jàmm. Salaamaaleykum.